Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala yi leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi woon ci bunt bu am solo, muy njëriñal koor ci way woor yi. Njëriñi koor ci way woor yi, njëriñ avec S. Waaw, njëriñul koor ci way woor yi. Koor dafay amal njëriñ nit ci ñaari anam. Anam bu njëkk bi mooy njariñ li jëm ca ruux ga. Anamu ñaar bi mooy njariñ yi jëm ci yaram bi. Bu dee njariñ li jëm ci ruuxam, koor ak topp Yàlla la, te topp Yàlla day defar ruux. Koor day juri ay tuyaaba, te ay tuyaaba day defar ruux. Koor day ubbi ay bunt yoo xam ne amul fu mu yemi, te bunt yooyu day defar ruux. Yàlla tabaaraka wa taala dig na way woor yi teraangay àdduna, dig leen teraangay àllaaxira. Waaw, Yàlla dig na way woor yi ngërëmam, ngërëmam. Waaw, Yàlla dig na way woor yi ngërëmam. Yàlla dig na way woor yi dugg aljanna, dig na leen ko ñoom way woor yi, te yooyu yëpp day defar ruux. Yàlla nee na way woor yi dafa am benn porte bu mu leen jagleel bu ëllëgee yomal xiyam, porte boo xam ne ñoom la ko jagleel. Waaw, porte boobu mi ngi tudd Rayyaan. Gis nga ñiy tukki niroowuñu ay passeport. Am na koo xam ne passeport ordinaire la yor, am ko am passeport de service, defe naa nu ñu koy waxee, am ko yor passeport diplomatique. Ñenn ñu naan leen passeport xawma Union européenne wala yooyu. Waaye bu ñëwee ci aéroport rek nga xàmmee leen, ñee fee la ñuy dugge, ñee fee la ñuy dugge, ñee fee la ñuy dugge. Waaw, bu dee ñun ñu yor passeport diplomatique, waaw, yal na Yàlla jàppale ni ñu ko baaxee. Waaw, ni ñu ko baaxee te jàpp ne ñi ngi bokk ci ñi ko war a am, ngeen baal ma. Mu tax keroog ba ma demee Espagne ca Vigo, ma ànd ak Cheikh Ibrahim ba dem ca seen àttekat bu mag ba, bu dul ministre ba. Bu ñëwee ma génne passeport bi bon ko, wax ko li nu bëggal Sénégalais ya nekk foofa, ak li tax ma ñëw fekk nangam, ak yi ñu fi lijjanti te mu jafe, ak lam ca man moom na ko wàññi, ak yu ne demee ca sunu waxtaan wu am am solo. Waaw, loolu misaal la ci ñiy woor boo ëllëgee Yàlla daf leen a dig ne leen yéen porte spéciale laa leen di defal. Ah, ne waaw, porte boo xam ne yéen képp yéen a cee dugg. Porte bi mi ngi tudd Arrayaan, nun la porte bi tudd Arrayaan. Waaw, ñii woor ñooy am badge ba koy ubbi. Allahu akbar. Ñii woor ñooy am badge koy ubbi. Gis nga àdduna, professeur day firi àdduna yi démb ja.
Waaw. Tey hôtel yi 5 étoiles yeeg yooyu yoratuñ ay caabi ngay tourner, déedéet. Léegi da ngay yor benn aw carte, am na yooyu da nga koy roof fenn mu ubbeeku, yooyu mi ngi bëgg a xew yi. Am na yooyu da ngay ñëw fab carte bi taf ko ci porte bi mu ubbeeku, yooyu ngi bëgg a xew yi. Léegi am na yoo xam ne sa loxo ngay teg ci fi bunt bi nekk mu ubbeeku. Am na yoo xam ne ab code ngay dugal mu ubbeeku. Ba demee ci sun banque yi ci réew mi sax am na yoo xam ne code ngay dugal bu porte bi xam ne diwa ñëw. Allahu akbar. Moo tax yomal xiyaam bu nit ñi dekkee ña daan woor dañuy ànd ak ay batch naturel wala boog batch yu nekk ci seen yaram yoo xam ne ci seen empreinte yi la porte yi xame as-saa'imuuna way woor yi. Mbokk yi woor leen. Allahu akbar. Lii duy nax de, duy nax de. Boo demee ci al-Buxaari ak Muslim ak Nasaa'i ak Tirmisi, ñoom ñëpp dañoo am hadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Sahl ibnu Saad, Sahl ibnu Saad, Oustaz Cheikh Tandian kooka jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu mu wax dëgg la, nu mu def noonu la. Moo ne inna fil jannati baaba yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saaimuun yawma alxiyaama laa yadxulu minhu ahadun gayruhum fa iza daxalu uxliqa fa lam yadxul minhu ahad. Ba dema ca at targibu wa tarhib ca jukkib ñaareel ba xatum 82 ak 83, indi na fa hadis bii. Waaw, Buxaari moo nettali, Muslim nettali, Nasaa'i nettali, Tirmisi nettali, ku ci nekk nettali sab téere. Ñu ngi ko jële ci Sahl ibnu Saad mu ne yonente ba nee na aljanna dafa am benn bunt, bunt boo xam ne Rayyaan la tudd. Nee na way woor yi ñoo fay dugge yowmal xiyaamati, kenn ku dul ñoom doo fa dugg. Suñu duggee ba noppi ñu tëj ko, kenn du dugg. Waaw, suñu duggee ba noppi uxliqa ñu tëj ko. Am na bunt yoo xam ne ku leen xamut doo leen tijji, kale bi ngay yor. Waaw, fi ne bis bu nogoy ajee Màkka dana ci jaaxle lool. Waaw, ndax léeg-léeg ngay génn bàyyi caabi ci biir, tijji ko tëla ticc. Waaw, te tabarkàlla porte yooyu noonu la ñu mel. Kon ku yonent bi wax lii war nga koo gëm. Waaw, ku yonent bi wax lii war nga koo gëm. Maa ngi ci njariñu koor yi, njariñ li jëm ci wàllu ruux. Waaw, defaru ci baax na lool. Koor day taxa sori mbugali yàlla ya ëllëg. Koor day taxa sori mbugali yàlla ya ëllëg. Waaw, nit dana def bàkkaar, koor ga ñëw far bàkkaar ba. Waaw, nit dana def bàkkaar, koor ga ñëw far bàkkaar ba, bu dul bàkkaaru rey mbaa bàkkaaru bokkaale. Waaw, ndax ña ngay digge ne koor mën naa far bàkkaaru 2020 2022 gépp. Waaw, lu tax? Li anna saa'im wa bi taa'ati yastaqimu amrul mu'min ala alxaq alladi shara'ahu llahu taala. Waaw, topp googu nit ki topp yàlla mooy tax ay mbiram jub, ay mbiram jub. Waaw, fi ne boo dawalee sa oto ba ci gendarme yi ñu arrêté la, laaj la këyit yoo yor, moo gën a yomb ñu laaj la këyit yoo yorut. Waaw, alkaati yi ci tali bi laaj la këyit yoo yor, ana këyitu oto bi, carte grise nga génne, ñu ne ma xool assurance bi nga génne, Léeg-léeg ñu daal di ko la koy delloo, daal lay tóojal nga dem. Yawmal xiyaam noonu la ndeysaan. Allahu akbar. Ma ne kon li anna sawma yuxaqiqu at taqwa allati hiya imtisaalu al awamir al ilahiya wa ijtinaabu nawahi. Koor day jàngal nit ki jëfe ndigal. Koor day jàngal nit ki jëfe ndigal. Gis nga bu koor mokkoon ci Sénégal, accident yi wàññeeku. Maxtaar Jóob, bu koor maanaam bi sunu borom yaay li si na amunu, bu fekkoon li koor di def ci ñun nangu nañ mu def ko ci nun, te mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere, te sunu borom loolu la tudde jom, laalakum tattaquun. Ma ne kon yu baree bare wàññiku. Fi ne bu embouteillage tàmbalee am rek nga gis ku def beneen ligne. Su boole woon taqwa du nangoo def beneen ligne, kenn defloo ko ko. Bu taqwa amoon doo gis ci dëkk bi ku brûler feu. Bu taqwa amoon doo gis ci penc bi ku double ci ligne continue. Bu taqwa amoon doo gis ci penc bi oto bu surcharge. Bu taqwa amoon kenn du jëli forot di dugal ci dëkk bi. Bu taqwa gi amoon kenn du jël say bagages yi daaw bëgg ko placé ci korite gi. Bu taqwa amoon kenn du wax ni yóbbul daaray sàngam, ma misaal sama daara, yóbbul daaray Alioune Sall 50 tonnes ceeb, nga dem bale sa ceeb yi 1924 yaag 1932 yëpp nga boole ceeb ya def ci saako yóbbu ca daara ja. Bu taqwa amoon kenn du def loolu. La'allakum tattaqun. Koor, ngeen baal ma ci tom bi may waxe, dama jàpp ne war ngeen a tàmbalee yeewu, war ngeen a tàmbalee yeewu. Waaw, bu koor ñëwee ci ñun yooyu lay defar. La'allakum tattaquuna. Attaqwa fii déggal imtisaalul awamir al ilahiya, mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Kon li koor def ñun mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Te jëfe ndigal ak bàyyi tere ci la addunay dox, bu fi jógee rek mu yàqu. Jëfe ndigal bàyyi tere rekk nag penc mi jag. Ma ne am na bu taqwa amee, danaa koy faral di wax, dafa amoon ko fi tuddoon Mansour Diop, mosoon na fee jiite aj gi, yàlla ko yàlla yokk wér. Muy firi wa tazawwadu fa inna xayra zadi at taqwa, mu koy firil ujaaja, yàlla ko yàlla yokk wér. Waaw, waaye keroog firi ma neex na. Mu ne fa inna xayra zadi at taqwa, ku yóbbaale taqwa ca aj ga doo ëppali bagage lakkal nit ñi wit. Ma ne ko wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Ñëw ci avion bi ñu may la 23 kilos fois 2. Waaw, léegi sa valise yooyu bu ci nekk nga def ca 27 kilos, 27 kilos fois 2, bu ko sa morom defee sa morom def ko fu ñu jëm. Waaw, mu ne kon bu ujaaj bi yóbbaalee taqwa googu suñu borom waxoon du dugg ci yooyu. Mbokk yi, looloo tax borom bi ci suratul Baqara, mooy surat numéro 2 ci aaya 183, laay ji Sénégal yu bari mokkal nañ ko. Yaa ayyuhallazina aamanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Waaw, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Imaam Ablaye Ndaw nee na nag, nee na dëgg la gaa, dëkk bi am na ay xeeti ceeb. Mu ne waaye benn ceeb rekk la ci alxuraan tudd, mooy siyaam. Mu ne ëw. Moo tax keroog ba ko docteur ba bàyyee, bàyyi looyee ndeysaan, imaam da ngay bàyyi ceeb rekk mu nakkub gañ-gañ ndeysaan, jël kaala ga tàmbalee jooy ndeysaan, soxna sa aaw ba ndeysaan ni ko déet déet nag yow tam sëñ bi naa rekk ndeysaan. Waaye docteur bi nag kon danga ciy jël 6 kuddu séetat, mu ne wërbët ne ko cumaar. Mbokk yi, kutiba alaykum siyaamu Borom bi nee na farataal nañ ci yéen koor. Kama kutiba ala lazina min qablikum, niñ ko farataale ci ñi leen magoon. Laalakum tattaquna, ndax bëgg ngeen wane ci jom ju raw jom jooja lañ wane woon. Gis nga min qablikum daa am solo. Imam, min qablikum daa am solo. Mooy liñ gàlloon ki la mag mu defe ko na war, yow dañoo bëgg nga defe ko nu raw noona. Ndax sa jamono ak jamonoom du benn. Boo defut nu raw noona nag, minimum defal ni mu defoon, mooy laalakum tattaqun. Ci politique bi politiciens yi soxla nañ ko. Ci politique bi politiciens yi soxla nañ def lu mel ni politiciens yu njëkk ya, yu tey yi soxla nañ ko. Waaw, yooyu dafay doxal penc mi. Nga bëgg aw way gënal la nga bëgg xaalis, aw bàkk gënal la xaalis. Ndax lu yàgg-yàgg rek da ngay dem tëddi, lu yàgg-yàgg da ngay dem tëddi, bàyyi fi nag way wi, bàyyi fi bàkk wi. Ay bu dee way wu rafet ndeysaan, waaye bu dee way wi rafetut, fi ñu la tiim di la jullee la nit ñi tàmbalee waxtaane sa way wu rafetut woowu. Bu dee way wu rafet ndeysaan, fi nga tëdd la ñuy tàmbalee waxtaane sa way wu rafet wi. Ndax doomu aadama dafay jóge bàyyi fay wu rafet, mbaa mu jóge fi bàyyi fi way wu safaanu. Min xablikum loolu lay jëriñ. Nañu njëkk ña defoon nañ ko jéem a def nu ko raw. Bu ñu mënta def nu ko raw, ñu jéem a def minimum bokk. Noonu ko politiciens yi soxlaa, noonu la ko ilimaan yi soxlaa. Ilimaan min qablikum. Noonu la ko sëriñ si soxlaa, sëriñ si min qablikum. Waaw, noonu la ko ustaas yi soxlaa, ustaas min qablikum. Noonu la ko directeur yi soxlaa, directeur min qablikum. Noonu la ko journaliste yi soxlaa, journaliste min qablikum. Léegi-léeg ñu tuddi fi ay journaliste yoo xam ne ba léegi seen way waa ngi fi ndeysaan. Noonu la ko docteur yi soxlaa, ba léegi am na ci docteur yoo xam ne seen way waa ngi fi. Maa la ko wax, min qablikum loolu la. Ki la mag lim defoon ba ci sëfoor su mag si ndeysaan, ñoom Baye Mbay. Waaw, ñoom Baye Mbay, yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, ñoom Baye Mbay ak ñi mel ni ñoom. Ñoom Baye Cheikh Noxo. Ñoom Baye Cheikh Noxo. Mbokk yi, koor nañ ko xëcc ba mu jegeñu, ñu jàng philosophie bi, jàng njariñ yi, sawar ci koor, bàyyee ko sunu bopp nag. Mbokk yi, ma jàll ci koor madrasa xuluqiya la kubra. Koor benn université la, université bu mag. Moo tax al mustarshiduuna wal mustarshidaat di wax université Ramadan. Ndeysaan, université Ramadan. Bu ñëwee toog, sëñ Moustapha ubbi ko, bàyyi leen nag moom ku ne jaar fa. Waaw, mos naa faa jaar, maa wara al xijaab. Waaw, moom mos naa faa jaar, maa wara al xijaab. Ndeysaan. Waaye koor madrasa école la. Waaw, madrasa école la de. École boobu wala université boobu war naa tax ñi ci jàkka ji jàppe ko noonu. Ku woor ba wor yi defaru. Ñi ci conférence yi jàppe ko noonu. Ku woor ba wor yi defaru. As-sawmu madrasatun kubra yatadarrabu fiha al mu'min ala xisaalin kathira. Waaw, buñ dundee ba suba, Yàlla dund ba suba te weesu ko, nu ñëw ci jekkali tomb boobu. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ñu tàmbaliwaat suñu jotaay boobu nga xam ne bër gi ñu nekkoon moo tax ñu tëjoon ko. 88 la, 628 98 98, ngeen bës 2, nu ànd jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jaajëfal na leen, jaajëfal ñëpp. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ni taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S ak àndandoom yi ñu bokk ànd ko, rawatina ñoom pën sëk tàngal bii nga xam ne mooy tàngal bége. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.